Cheikh Sarr Fissel valide na première victoire am, daan Abdou Cakalar. Jaga Labou Diouf Niakhar, Bébé Diène Cakalar. Waaw, doole doxul jàmm. Jaga Labou Niakhar daan Bébé Diène Cakalar. Kon Jaga Niakhar. Bébé Diène, il paraît que daa blessé wala. Building Jaxaw Bagana Building Ndofène mook Étoile de Mer ba Fara Bugum la. Étoile de Mer, Building Ndofène. Building, Étoile de Mer, Fara Bugum, ku nekk am na ngem. Ndeysaan, naan lamb ji amul mbër, amul amateur. Te loo ci xaw mi 500 000 francs la ci poids léger yi.
Ibrahima Fall, Dibakor Faye. Ibrahima Fall, Dibakor Faye. Ibrahima Fall, Dibakor Faye, champion. Ibrahima Fall, Dibakor Faye.
Ku ci ne am na ngem. Waaye daal Étoile de Mer moo gën a jàpp. Franc bu Sango wala bu Sangako, autant pour moi. Dibakor Faye Ndoubor, Dibakor bu Ndoubor. Franc bu Medina Sangako. Franc, Étoile de Mer, Building. Waaw, Building Diène Ndoubor, Franc bu Sangako, Étoile de Mer. Building daan na, waaw, Building daan na Étoile de Mer. Building daw na jël Franc, rëpp nañ quatre appuis, da kay daan wala en tout cas penalty la. Franc, est-ce que loolu dina ci génn? Teg jeexal.
Daan na ko Ema. Diggante Plaqué bu Kaolack ak Géej Thiaw Mbodj. Plaqué, Géej. Kuna Jobe Kembe Safiya Ngor te nda fa toxanam coon Linguère. Plaqué, Plaqué boy daa mën a bëre de, waaye Plaqué fi ne mu ngi ci wet ga. Géej bañ na ko kay mbooju. Boy daa bokk ci xale yi, maa la ko wax. Te géew gi yàgg na fay trompé champion moom Géej, maa la ko wax. Ne ko ci géew bi miin na fi, yàgg na fay trompé champion de. Waay, Géej Thiaw, Plaqué Kaolack. Plaqué moytu ma Géej taxantaan la, daa mën a bëre. Dalay daan, dalay daan, daa mën a bëre. Nee naa la Géej dina taxantaan la, dafa mën a bëre moom Géej. Combat la diggante Mbadakhoune Sob ak Maka Koulibantang. Maka Koulibantang bu Farabougou moo ñu féete droite. Babou Sob alias Mbadakhoune moo ngi lu xonq. Maka Koulibantang, Babou. Maka Koulibantang yooru, waaye Babou da kaa bloqué. Babou daa mën a bëre de, Babou daa mën a bëre. Fallou Diab la Seydou Yobo Yobo mook Daaw bu Ngoloj alias L200. Fallou Diab, Daaw, ñaari daara, ñaari technicien, ñaari bërekat. Maa la ko wax, ñaar ñi ko ci daan moo tax bëre na koo faral. Waxuma ne ku leen xamul, waaye ku leen xam Xam ay ndaanaan te seen yaram daa nangu. Surtout Yàlla loolu combat mun naa jeex par prise top 5. Ne combat mun naa jeex top 5 de. Mbine Diap dalay prise. Soo ko solee ndax dalay prise. Maa la ko wax. Top 5 a ngi xeeñ de. Nee naa top 5 mu ngi xeeñ. Waaw. Loolu ci jàmm. Dafa ci looy jàmm ji waaye sa ñaar loxo yooyu ci koy féete kaw. Wala na la daan jël bu la benn. Waaw. Nee na dañoo mën a bëri ñoom ñaar. Oh, Mbine Diap daa mel ni xamoo ki nga dajel doole doole daan na ko. Koni Mbine Diap waaw. Nee na mbir mi ci bopp la. Mbine Diap daan na daw ngolo. Roog Soom fara bugum. Building Jaxaw maaga Building Ndofène. Waaye Mbadane ne soog Maka Coulibaly Mbadane da koy manœuvrer de. Waaye may moo njool bi sigi géew am na ngembu. Mbadane ne soog. Roog Soom fara bugum Building Jaxaw. Building Jaxaw Roog Soom fara bugum. Mbadane ne soog. Maka Coulibaly ca ginnaaw. Maka Coulibaly Babou dalay boot waaw daan na la. Mbadane Sob daan na Maka Coulibaly de. Roog Soom fara bugum Building Jaxaw. Building day bañ fàq na ko rëpp nañ da kay baraake. Building baraake na ko daan na ko. Nee na mbir mi ci bopp la dafa mën a bëri moom Building. Ne ko dafa mën a bëri nee na ko da ngaa bari wax. Ko ne Building waaye bi jàpp na moo ko moom de te mu daan ko ñaar. Dajoon nañu Kaolack. Maa la ko wax. Loolu combat la diggante Cakalamu Diouf Niakhar ak Cheikh Sarr Fissel. Cakalamu Cheikh Sarr. Maso de bo xana ba dam xarita fele. Cakalamu Niakhar Cheikh Sarr Fissel. Maso de bo xana ba dam xarita fele. Waay. Cheikh Sarr takk na Caka ma koy bot waaw. Cheikh Sarr Cakalamu Niakhar. Cheikh fa mu jàpp baax na. Jàpp na waaye loxo di muy féete ci biir loolu ma ci jomal. Niakhar Cheikh Sarr Fissel. Caka est-ce que dina ko jël avertissement du gën ndax Cheikh Sarr daa jàpp ndegeñ. Moytul mu baraake la ni nga taxawee noonu.
Te xamoo li xew. Ngay arrêté combat te xamoo li xew, loolu du yoon. Nee na Thiaka jël na avertissement, waaye yeggu noonu ca saako ya. Waroon nga bay ba mu gën a leer, ndax Cheikh fi mu jàppoon baax na, waroon nañu mën a bëre. Cheikh Sarr, Thiaka Niakhar. Cheikh Sarr, Thiaka. Cheikh Sarr, Thiaka Niakhar. Cheikh da koy manœuvrer de. Cheikh da koy manœuvrer de. Cheikh daa jàpp ndegeñ, da koy tere mu jàpp, ndax fi mu jàpp gën a baax. 4 minutes 25 secondes de combat. Cheikh Sarr, Thiaka Niakhar. Thiaka da ka bëgg a braquer wala. Arbitre, jàppante bi yàgg na te dara amul. Ne ko jàppante bi yàgg na te dara amul, kenn deful action. Est-ce que doo leen xaajale tamit ñu bëre? Cheikh Sarr Fissel, Thiaka Labou Diouf Niakhar. Arbitre, temps bi presque 7 minutes de combat. Atel combat bi, pause jot na waay. Hey arbitre, atel combat bi waay, temps bi jeex na. Waaw, dañuy pause. Lu Cheikh di critiquer, loolu Cheikh d'accordul. Dem nañu pause ñëwaat. Cheikh Sarr Fissel, Thiaka Labou Diouf Niakhar. Cheikh mayul Thiaka dara de. Mu arbitre day daw jàpp. Waaw, arbitre, lu xew? Ne ko lu xew? En tout cas jox nañ Cheikh Sarr avertissement. Ne ko en tout cas jox nañ Cheikh Sarr avertissement, waaye xawma lu xew.
Thiaga Niakhar, Cheikh Sarr Fissel. Ale to noonu faap ka te Malick Diouf fe bure ñiran lamta te yal nanuma gon la ten. Ndeysaan, Malick Diouf a cakalar o ndeɓanong kam no ngoor ka, futur maire de la commune de Khelcom Birane. Moom le Aïda di woy noonu de. Ndeysaan, o yoɗoxa Modou Sarr maa la ko wax laaga te cosaan a ñoowta. Waaw, maa la ko wax. Cheikh Sarr Fissel, Thiaga Niakhar. Malick Diouf fe bure ñilan lamta yal nanuma gon la ten. Cheikh Sarr Fissel, Thiaga la bu Niakhar. Cheikh Sarr Thiaga. Waaw, jeexal mboot Thiaga la bu Cheikh Sarr Fissel. Waaw. Thiaga Niakhar. Thiaga Niakhar, Cheikh Sarr Fissel.
Caga Lambu koni Cheikh Sarr da lay déclaré noonu toogal. Cheikh Sarr Caga Lambu Diouf Niakhar. En tout cas combat bi seen diggante, waaye arbitre est-ce que waroon woon combat bi? Caga takkaat ngembam bi. Cheikh Sarr Fissel Caga Lambu Diouf Niakhar. Ndeysaan, seen combat métti na te yàgg, presque 13 minutes de combat. Cheikh Sarr Caga Niakhar. Caga am na ngemb, Cheikh Sarr benn loxo moo jàpp. Lu Cheikh di signalé arbitre bi, ne ko lu Cheikh Sarr di signalé arbitre bi noonu. Caga dafay songale waaye Cheikh Sarr bañ na de. Cheikh, est-ce que li nga def noonu wóor na Cheikh? Ne ko Cheikh Sarr, est-ce que li nga def noonu tamit wóor na? Waaw. Waaw, ñaar ñi di pour énergie bëri na de. Quel combat! Cheikh Sarr Caga. Est-ce que temps ba jeexul? Lu xew? Ne ko lu xew wala la arbitre wax? Ne ko lu xew ak lan la arbitre di wax? En tout cas ko ne naqari ate. Cheikh Sarr Fissel Caga. Arbitre nee na Caga moo gën a Cheikh Sarr, waaye Cheikh d'accord ndeysaan, public ba yuuxoo nañ.